Tëj leen seen micro yi ay Sidi Diop.
Maam Sidi mooy nee na mi ngi lay woo en direct.
Ci benn numéro 202.
Nee na mi ngi lay woo ci benn numéro 202, nga jël ko en direct. Ok, baax na, woo ko foofu, Sidi.
Woo 78 bi 400.
Nee na nga woo ko 78, nee na nga woo ko, jëlal numéro bi Sidi, jox ma numéro bi muy woote.
Leen ma numéro bi 78 418 05 94, ma jël téléphone bi.
78.
418 05 94. Ah, 78.
Adamo, jëlal numéro boobu ma dugal, jëlal numéro bi ma dugal, 418 bi.
Waaw, mais jox naa ko Sidi, 400 418 05 94, jox naa ko Sidi.
Mooy numéro
Sidi dina ko woo foofu léegi léegi, bu wootee nag moom ñu déglu ko quoi.
D'accord.
Moo gën. Mais Kaliphone tamit wax na la wax yoo xamante si nii dafa am solo maam. Man moom rek laa bañ, mais lu duñ xul duñ juboo, mais li mu wax tamit am na solo. Mais yow yaa bindoo noonu, maanaam yow yaa bëgg loolu maam, yow faaw ngay def yu rëy, faaw ngay may ay 1 million, 2 millions.
nit ñi Nañuy xam ni tamit Maam Ndiaye Savon loolu da mu ngi koy def du tey, mu ngi koy def du tey.
Yow lu rëy ngay wut, yow loolu nga bëgg.
Barke Seydina Mohamed, je me rappelle très bien, kooru daaw rek laa la wax, dafa joxe ci jàkka yi ba amatul fu mu joxe, am 50 satala, xaw ma 25 satala yu des.
Leen téléphone bi nag, bu ma ko ubbee commercial la, su ma ko ubbee rek dañuy am problème, parce que comme nit ñi dañuy woote, commercial la. Nañ ma may ma wax ak Sidi Diop ba pare.
Ok.
Sidi Diop na woote 78 418 05 94, ma déglu ko. Moom
Nee na nga woote 78 400 78 418.
Mooy numéro bii may dugal, mooy numéro bi may dugal, 418 05 94 bi.
05
Kumba, ubbil dalaa woo foofu, jox ma ko. Allo. Xoolal nit ñi di ma woo, yéen loo leen may woowee nag? Tey liggéeyu ma, dama fay sama téléphone yépp nag, wax ba dëgg Yàlla. May leen kii mu woote téléphone, maa ngi coupé rek. Kan la? Allo, bébé Eva.
Maam.
Waaw.
Man doo ma dimbali ngir Yàlla nga dagg sa live bi. Sidi woo na ma léegi di wax bay jooy.
Waaw, mais lan moo tax mu koy dagg? Ah, ma man mama Baba Eva mi ni mu seytaanee li tax kenn du ko takk, doo am jëkkër, soof nga torop. Lu xew ngay sa waay woona ma. Sidi woote na léegi, dina woote.
Soxna si, téléphone bi tey liggéeyu ñu, dimbali leen ma rek.
Waaye seytaane bay bëgg a dee, muy dooma dimbali. Yow yaay kan? Yow de doo gee xam jëkkër sa ñoom àlla caam ak ñëpp la fi bàyyi, àlla jóob, ndax wutuñu kuy sol ay fàtt yu bon bon nga torop.
Maam Ndiaye, mën naa yeggale après. Man damay dem ni émission.
Mo doo nitu dara.
Njëgg ñu ñàkk fayda ñi. Allo, allo. Waaw.
Dama laa bëgg soxna si, wóor na Yàlla.
Allo.
Du ngeen bàyyi numéro bi ngeen di woote nag, ni am ku woote, Sidi Diop woote rek ñu xam lu muy wax tamit.
Allo.
Bëgg ngeen ko, moo leen raw.
Ma Sidi Diop mooy wax, may leen ko mu wax. Sidi, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka suba si, ça va?
Ça va bien.
Tey ci moom ma jógee ci soirée bi, woo naa la mais sa téléphone daf fay.
Dëgg la.
Dama bëgg nga déglu ma attentivement rek, ñu waxtaan wax bu gàtt, ma bàyyi la nga continuer sa live.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Bu ma juumul, bii mooy deuxième fois ñuy déggante. À part barki démb, man musuma dugg ci direct di wax.
Dëgg la.
Maa ngi koy doog a def, te bu ma ko defee nag dama ko war a def, ndax li am bi nga jógee man maa tax nga jóg.
Dëgg la.
Donc bu dara amee nag, ñëpp dinañ waxandoo.
Dëgg la.
Bu dara amee, gis na ku nekk di nga joxe sa commentaire. Man wëral live yi, mosoo ma gis ma dugg ci benn live.
Musul am.
Mais li tax may dugg sa live, dafa fekk ni loolu am démb, man maa taxoon ngay ñëw.
Dëgg la.
Damay commencé ci woy bi ma lay woy. Man xaw ma sa buntu kër nu mel, yow xamoo sama buntu kër nu mel.
Dëgg la.
Dama la gis sopp la te Yàlla tax.
Billaay.
Nga gis ma sopp ma te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ma bari loolu ñu ma mën a woy. Yow it nga bari loolu ñu la mën a woy. Ma woy woy wi naturellement. Parce que woy bi boo seetloo ñi ma ci woy ñëpp, ñoom Papa Samb mi ngay dégg ma koy woy sama sénateur la. Hélène mi ngay dégg ma ko ci woy sama doom la.
Ndeysaan.
Bébé Eva mi ma ci woy sama doom la.
Dëgg la.
Echu Ndiaye mi ma ci woy sama jigéen la.
Ndeysaan.
Kon gisoo ci ma woy ci kenn koo xam ne dama ko woy ngir intérêt.
Déedéet.
Man woyuma pour xaalis. Dama woy parce que damay woy selon li ma nit bi woon. Dañoo daje ci appel. Nga am geste boo ma woon. Kaf foo ree, loolu neex ma, may woy sama morceau woy la ci.
Dëgg la.
Liñ naan nag Yàlla mooy barkeel, loolu liggéeyu nday la. Sa parti ñëw saf àdduna bi yëpp. Nga gore loolu, yëkkati sa téléphone ne ma Sidi damay ngénti si woy bi, ma ne la wallahi maam woyuma la ngir alal, ndax maa ngi sant Yàlla.
Loolu nga ma wax.
Ma ne la maa ngi sant bu baax a baax a baax. Nga ne ma mais Sidi gor bu nekk gor la.
Dëgg la.
Mënuma toog sama place bii di liggéey. Nekk Dubaay di liggéey. Nga woy ma woy boo xam ne àdduna bépp ko challenge. Ma ne ah da nga gore rek, mais defuma koon pour nga ñëw di ma may.
Dëgg la.
Nga ne ma dinaa jàpp soirée bii ñëw, soirée boobu mujjoo ñëw parce que da ngaa solu ba pare tëdd far nelaw. Bu ma jumul ba li may wax ba fii lépp dëgg la.
Dëgg la.
Nee na ma mais soirée bii di ñëw damay ñëw.
Dëgg la.
Léegi démb li am man la gën a naqari.
Billaahi.
Mais dafa am benn lien bi ma envoyé, da nga xaw a juum tuuti. Dañuy waxtaan, suma sœur nga.
Dëgg la.
Sa frère la, amaana maa la mag wala yow yaa ma mag.
Dëgg la.
War naa mën a juum nga wax ma.
Dëgg la.
War nga mën a juum ma jox ma wax la. Parce que bu lépp passé, Mame Ndiaye, nit ku yëkkati micro, muy man, muy Kéba, muy Pape Diouf, muy Waly, muy wéykat bu mu munti nekk, El Hadj Keita Tarba ak ku munti nekk, ku yëkkati micro woy la. Kooku giiru dund amatoo fayam, parce que lii ma la way nii ba keroog say sët di ñëwaat dañuy dégg way wi.
Dëgg la.
Kon loolu du xaalis a koy fay.
Déedéet, du xaalis.
Yëg-yëg moo ko dàq. Xam nga mooy ban yëg-yëg? Yëg-yëg bi nga taal say oto ñëw ci suma soirée pour teral ma.
Dëgg la.
Te loolu am fi nga juumee mooy du sama label moo teg foofu sécurité yi. Borom boîte bi dafa changé liñ naan, dama bëgg nga déglu ma attentivement.
Maa ngi lay dëgg la.
Parce que li ma lay wax Barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar. Nii la demee, dafa tombé liñ naan tombé moo waral ay gaf.
Dëgg la.
Dafa tombé depuis 4 ans man ak boîte boobu même sécurité yi ñoo fi nekk. Démb dafa tombeel mu changé ñaar xaw ma ñetti sécurité ci buntu bi.
Dëgg la.
Ndax instant yi soirée yi ni muy mel ak ni muy feese mu renforcer sécurité bi. Léegi bi nga ñëwee far ndogal boobu am ci, mais man sama woote ci suba wax ma xamala laa ko wax. Dama ne ko boo doon may Mame Ndiaye damay sant Yàlla.
Dëgg la.
Munoon nga ñëw ci soirée bi di génn def choc.
Dëgg la.
Ñaanuma ko Yàlla. Munoon ngaa ñëw teral ma ba pare, teranga boobu duma ko jariñoo.
Dëgg la.
Te suñu borom nit moo soxor. Mais suñu borom soxoru, te lii Yàlla bindoon na ko ci sa jë balaa ngaa gane àdduna.
Ndeysaan.
Yàlla bindoon na ko sama jë, te gis nga loolu nga waroon a jël di ko may Sidi. Barka Mouhamad bi ñu collecté ba tey maa ngi joué, te fépp fu ma joué contrat bi ci gën a tuuti 9 millions la ma ci fay, maa ngi sant Yàlla. Mais dama ne la encore une fois du déplacement, du xaalis bi, mais yëg-yëg bi nga am Def say oto ne damay seeti sama frère.
dëgg la.
Loolu moo ma neex. Lii ñu la def man la gën a métti maam.
Billaay metti na la.
Parce que nag kenn indiwu la, te nag kañ la la doon métti yow mooy ñu defoon ko ba pare ñu ma yëg ko ne pat ak sama micro. Mais maam dama laa waxal. Et pourtant vidéo yooyu ma dal seen kaw amaana ci am na koo xam ni sama soppe la, wala jabaram wala rakkam wala ay mbokkam di sama soppe.
Dëgg la.
Waaye dama dal ci seen kaw xamal leen di fii même bu dul Maam Ndiaye nit waru fi ñëw. Te nag bul juum, bul yaakaar ni piège la wala dañu la bàyyi ba nga ñëw ñu def ko fa. Même sama ñaari musicien yi nekk sama kaw seen dañoo ñëw vidéo yi am luñ doon def ak ñoom ba ñu nar a jote, kon du ci yow la commencé.
Dëgg la, loolu laa wax.
Te démb bi nga ñëwee gis nga ni soirée bi meloon. Il y avait beaucoup de monde.
Kenn xaju fa.
Donc lii am man un dama lay masaw benn. Duma nit bu rëy, dama lay jéggalu ñaar parce que demaloo ma Samba, demaloo ma Demba, man nga doon ñëwal.
Dëgg la.
Mais dama ne la nit moo soxor. Mais mam pas Yàlla. Lii Yàlla def Man de Sidi moo ma gënal ni allo Sidi, maam de bi mu jugee sa soirée dafa def choc. Allo maam de bi mu jugee sa soirée otoom dafa lii wala dafa lee.
Gën naa laa jàpp.
Loolu de moo ma gënal allo maam de bi mu duggee sa soirée dafa damm wala dafa lii.
Gën naa laa jàpp, Sidi Diop.
Man nga ñëw sama buntu soirée mu demee nii moo ma gënal nga ñëw sama soirée ñibbi leneen lu négatif dal la ñu ne soirée Sidi la jóge woon.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Man encore une fois. Maam woyuma la ngir xaalis. Dama laa gis nga def ay geste ci appelu laayeen yi. Mu neex ma loolu. Way wi ma la way nekk way woo xam ne dama ko woy naturellement mu génn saf àdduna naturellement.
Billaay ndeysaan.
Te démb barka Muhammad lépp loo ma waajal ba ñëw pare woon naa ko man mii pour teral la ci suma baat.
Barke alxuraanu karim.
Parce que alalu àdduna yeeg wëy yeeg yëpp dañ fi bàyyi.
Billaay dëgg la, yaa gore.
Waaw, alalu àdduna yi ak wëy yeeg yëpp dañ ko fi bàyyi.
Yaa gore. Yaa gore.
Mais dafa am loo xam ne moo gën a am solo. Te gis nga seytaane day toog ci ruqam, day bàyyi ba pënd bi jug rek mu jug.
Yaa gore Sidi Diop, yaa gore. Mayel leen ma ko kër waay, kii ya gore.
Xaaral xaaral ma ñëw, nit ñi dañuy dugg, ku nekk da ngay wax, mais dama bëgg nga xam barke salaatul fatiha sama jëmm ji moo ma gënal keneen ku dul sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Parce que sama jëmm ji laa am. Sama waa label, ils n'ont rien fait. Sécurité yi fa tabax yi fa taxaw, maa ngi lay waatal ci Seexunal Xadim.
Ndeysaan.
Billahi wallahi tallahi du sécurité waa Subatel. Sécurité borom boîte bi la, borom boîte bi mi ngi tudd Latir. Moo teg ay videur yu bees, xamuñu lu liggéey bi demee, ñu ñëw di utiliser doole. Te àdduna comme ni ma ko waxee du doole, mbir mi weesu nañu doole. Xel la. Bu Maam Ndiaye ñëwee ànd ak ay nitam, war ngaa mën a calmer wu, war ngaa mën a def nànk, mais am na ay nit yoo xam ne bu ñu gisee mbooloo mu bari dañuy excité wu. Tey jii noonu videur bi mel. Moom de moo la koy def. Waaye du man.
Ba ma ko def de.
Sama manager du la ko def, sama producteur du la ko def, sama ay frère ñoom Prince Momar Magor, ñoom Demba Waar ak mafia bi yëpp, sama staff duñ la ko Papa Samb ñooñu duñ la ko def.
Papa Samb wàcc na, Papa Samb wàcc na.
La preuve bi nga ñëwee Papa Samb dama nekkoon na wàcc jël si la.
Moo wàcc.
Muy un bi nga wootee dama ne Papa Samb xoolal ko ñetti salon yi gën a baax nga jox ko ko.
Billaahi.
Du dëgg. Man maam bu doon intérêt laa la wooyee maam ma am sa numéro tey laay doog am sa numéro dëgg la.
Musoo am, musoo ñu déggante, musuñu déggante.
Kon nag kon bu ma jumul bu doon intérêt laa lay toppee non bu ba tey dinaa la woo naan la
Wayoo ma intérêt ndax njëkk nga maa way, du tey nga ma way Sidi Diop, damaa bëgg nga may ma foofu tuuti, maa ngi lay sant.
Loo xaar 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 ba ma daaneel dama lay jox.
Waaw.
Bu doon intérêt wala dara kon dinaa la woo naan la maam noo gisee way bi ba ma ko wayee sax di ko laata pare ëlbatikuwaat di liggéeyaat beneen it bu war a xewaat. Li ma passé passé naa ko.
Ndeysaan.
Te démb dama ne woon boo ñëwee sama soirée. Barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar dama ne maam Ndiaye mii tudd dafa takku ba dëgër ñëw pour teral ma. Dama koy teral beneen teral bu raw bii mu ma teral.
Ndeysaan.
Sama manager bi ne ma lan nga nar, mu ne ko maam Ndiaye bu ñëwee dama koy invité sama Zénith le 29 juin direct. Barki Serigne Saliou Mbacke te dama la koy waxaat nii nga dégg ko alal bi barka Muhammadu Rasulullahi billahi wallahi tallahi maam Ndiaye boo ko mënee sa xola joxe ci jumaa ji comme ni nga ko waxee léegi wala waa koñ bi wala xarit wala am di jàmm yi billahi wallahi saf na ma xamalu ma neex yëg ma rek comme yëg bii ma la yëgee.
Man de gën naa laa jàpp.
Parce que xam
Lii laa la doon wax nag, lii laa la doon wax moo tax ma naan la teeyal, moo tax nit ñi dañ fiy dugg di la jaxase naan la nangam ku ne di wax seen kii. Lii laa la doon wax kisoo wax ji ñëw na Sidi continuer.
Suba da ngay xewle te mën nga maa soxla.
Dëgg la.
Suba damay xewle te mën naa la soxla. Parce que ñun ñëpp ñoo yam, ñun ñëpp ñoo bokk. Muy yéen jaaykat yi, muy ñun woykat yi, muy football, mën nañu bégee kërti kërti liw ak liw ak liw ak kërti kërti, mais bu lépp passé ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Dëgg la.
Te bébé Eva léegi laa coupé ak moom, xam na li may wax. Ñëpp ko métti lu ñoom Mario Mbaye ñëpp ma woo videur yi, mais Mario Mbaye dafa ñëw ci buntu bi videur bi am na mu waxee ak moom, xam nga la ma wax. Nee na ma sii bi du ma leen topp parce que damaa ñëw góor laa, damaa ñëw pour defar soirée bi, mais moom bu ko toppoon mën na ne mais attends man li may may Sidi ci xaalis, li may ñëw di teral Sidi ci xaalis, jëm micro bi jar ay millions la jënd jox ma, munoon ne mooy mais attends lu tax ñu may def lii, mais dafa comprendre, mais yow jigéen nga.
Ndeysaan.
Te munoo ñëw ànd ak say nawle. Ñëw ñu di la def loolu, il faut nga mer. Mais dama ne dama la wax benn affaire. Keroog journaliste bi ma koy laaj sa kanam maa ngi toog, lu tax Sidi chaque jour sa carrière di am ay affaire lañ la ci def, mais duñ la gis nga tontu, duñ la gis nga mer. Ma ne ko dafa am ñoo xam ne ñoo ma gën a méttili li ñuy dund te waxuñu. Moment bi nga toog di métti lu am na koo xam ne ñu ngi koy dugal armeelu Yoff.
Ndeysaan.
Di ko suul. Moment bi ngay métti lu am na koo xam ne ñu ngi koy yóbbu Touba, moo tax man dara safuma.
Yaa gore. Ndeysaan.
Dara safuma. Sama diggante ak yow, man la ak yow. Da ngaa déplacé wu, lakk sa essence, ñëw jël sa ñetti salon. Sama soirée salon yi 100 000 la, ñett yi 300 000 la. Boo fa yemoon rek neex na ma, waaye yëg-yëg bi ak temps bi nga bàyyi ñëwal ma ko, gërëm naa la ci.
Kontaan naa de.
Sant naa la ci te wax xamal ne la ko. Mais nag fi may tëjee mooy du sama wàll be, parce que Matar Diop, il t'aime beaucoup.
Daf maa bëgg.
Matar waa bàyyi démb, xam nga ban heure la ma woo? 2h15, ay 2h15, 2h20, dama booy soloogo. Ma ne ko maa ngi ni di wàcc sama escalier kër di dem ci sama oto. Mu ne ma xam nga lu ma bëgg, dama toog léegi xalaat ko, maa ngi Londres. Mu ne ma mais Mame Ndiaye, sa Zénith bi, invité ko quoi, invité ko, parce que Mame Ndiaye, je l'aime beaucoup.
Ndeysaan.
Invité ko nga boole ko ci marraine ci bis bi mu ñëw ci. Ma ne ko Matar, loolu boo ko defee dina ma neex. Xam nga lu tax? Mu ne ma ne ko man doomi Géejawaay la, Mame Ndiaye doomi Pikine, muy jigéen ju am jom. Tey jii, quoi qu'on puisse dire, xuus nga ba egsi fii nga egsi. Te man it, quoi qu'on puisse dire, bi may tëll Géejawaay fekk naa fa ndaanaan yu bari.
Dëgg la.
Du ma dara nag, waaye fexe naa xuus naa ba doon Sidi.
Dëgg la.
Ma ne ko Matar, loolu boo ko defee man nga ko defal. Mu ne ma Sidi, mës naa la wax luy dañ. Mu ne ko déedéet. Mu ne ma Mame Ndiaye, boo eggee five nee ko Matar Diop sama invité na le Zénith, yow Sidi Diop. Invité na ko.
Bal ba dàq Na ci man kay kontaan naa nii ma toogee, kontaan naa.
Waaw, léegi nag.
Léegi nag maam.
Videur boobu nga baal ko ngir jëm
Baal naa ko, yow ba nga waxee laa ko baal, wéeroo kon.
Waaw kay, léegi nag maam, yaa ngi may dégg?
Man ak moom, Adamo, xaaral ma tëj. Borom boîte ak moom dañoo am tey rendez-vous 23 heures.
Baax na.
Dëgg la.
Ñooy reerandoo. Dama ne ko lii bu amatee, man Yàlla dogal na ne tollatuma fu may xëccoo benn boîte.
Déedéet.
Man boîte yi ñoo may woo. Waaye foofu dama faa toog ndax kóllëre, ndax nag bi may jox boîte am booba génnee gu ma sax jaabi la.
Ndeysaan.
Ma toog fa ngir kóllëre.
Dëgg la.
Waaye tey sama réunion ak moom, dama ne ko lii am tey, Maam Ndiaye mën na ñëw lii mu muñ ko dem, mais am na nag keneen ku mu doon day xeex.
Dëgg la.
Lii bu mu amati, sa sécurité yi nañu xam ne dañ fay ñëw pour kas dëgge, parce que ki ngay dóor sa siste la, ki ngay bëmax sa siste la, keneen ki ngay bëmax sa frère la. On est ensemble. Boo ko gaañoon fii léegi, xëy ñu ne loxoom damm na wala dara damm na, yaay taal sa oto dem seeti ko, yóbbu ay fruits, ay kii, xaalis yóbbu ki yow yaa ciy rus.
Ndeysaan.
Te dama la ne encore une fois pour tëjaat wax ji, santal Yàlla, parce que lii moo gën ndok.
Moo gën sama sañse bi démb, moo gën waay.
Merci beaucoup encore, kontaan naa trop.
Bilaay kontaan naa. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Kontaan naa ci yëg-yëg bi, kontaan naa encore ci yëg-yëg bi, te du fi yem. Suba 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 bu ma amaatoon envie wayaat Mame Ndiaye Savon da ci dalaat.
Non, way bi Grand Théâtre bu Sidi xajatul foofu.
Jërëjëf.
Non, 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 Zénith la ñu jëm le 29 juin.
Laa ilaaha illallah, bal ba tàkk na.
Jërëjëf Sidi.
Ay waay, ana sama noon yi ñi doon
Jërëjëf Sidi, jërëjëf. Léegi maam, balaa kenn wax, damay dugal tamit ménagère u Sidi, ndax am na lu muy wax. Après léegi ma jóg a jël kàddu gi, ndax am na lu mu la bëgg a wax.